Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Seytaan rajim wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaai wa inni uhiisuha bika wa turriyataha min asheytaan rajim. Rabbi ahuusu bika min hamasaati sayatin wa ahuusu bika rabbi an yahdurun. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al lisaani wa qalbi saakiray kama han hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa sibaraay wa kun muhisan lana min sharri hasadin mah sharri famin wa sarrin hayni yallaahu wa darri zihrin wa darri xalqi insihim mah jinnihim wa sawaati sumi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yammi lisimali yaa rajaa yakuni baabal hidaayati miqlaaqal xawaayati miftaaxa diraayati yaasal xalqinil wasani. Lanabluwannakum li saabiriina ahsiba naas li kaasibiina. Bokk jullit di bokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara te di leen ndokkeel. Fas yéene desiwaat ci sunu waxtaanu alquran. Sunu bindub tey nag ñu fas yéene waxtaane sóoratul insaan. Ki leen koy amale di seen mbokk seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu. Di leen fàttali leen mbokk yi, képp koo xam ne waxtaan yi raw na la rek, mën nga dem abonné ci Ngaabu Xam-Xam TV ci seen bi. Dina tax mboolem waxtaan yëpp da nga ko fa fekk, yi la rawoon ak yëpp ña nga fa, incha allahu rabbi taala. Ginnaaw loolu yi di leen wax di képp koo xam ne hémorroïde sonal na ko, bu ñu jokkee ci sunu numéro incha allah danañ ko ci taxawu. Benn bu ci ne rek ñoo koy jaay 2000 francs incha allah. Mooy 76 613 86 27 mooy numéro bi incha allahu rabbi taala, 76 613 86 27. Mbokk yi, tey ñu fas yéene ñëw ak sunu waxtaan bi nga xam ne tey dañ koy jagleel saar wi nga xam ne sunu boroom da ci, mën naa ne da nga ne saar woo xam ne sunu boroom da ciy regarder nit, maanaam da ciy delloowaat nit ngir mu xam fan la bawoo ba mën a am wàccuwaay, ba mën a bàyyi xel digganteem ak boroomam te góorgóorlu ci yi ko Yàlla boroomam sant. Ginnaaw loolu nag ñoo ngi leen di jégalu kàddu gi ni mel moom, yaakaar naa bu dee yéen ñu topp fan yi moom da nga xam ne kàddu gi mi ngi doon tàggoo di ñëw. Yàlla daa dogal nag am soñ moo ñu xaw a sonal ba jàpp baat bi nii, waaye noo ngi sant Yàlla bu baax, di siyaare ñëpp, di siyaare nag mboolem waa kër gi, bàyyuma kenn. Sëñ Ababacar Sam maa ngi lay siyaare, di siyaare sëñ Abdou Karim Lo, sëriñ Cheikh Mbacke Ndiaye xasaayit maa ngi koy siyaare moom it, di siyaare sëriñ Xaadim Mbay Côte d'Ivoire, di siyaare mboolem sëriñ Alhaji Diagne, mboolem ñi ci biir kër gi ñëpp rek. Xam naa ne ngir bañ a nekk di lim te duma matale, jël nuyoo beeg siyaare bi teg ko ci loxo sëñ Maam Balla Gueye mu joxal ma ko ñëpp, bàyyuma kenn. Mbokk yi, sunu waxtaanu tey nag saar wi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane muy sóoratul insaan. Moom saar wi nag mën nga ne mooy sóoratu doomu aadama, wala nga ne sóoratu insaan, mooy nit, jëmmi doomi aadama. Moom doomi aadama moomu nga xam ne moom la sunu borom di waxal ci saar wi nii. Saar wi nag ñu tudde ko doomi aadama, xam ne góor ak jigéen ñëpp daal di tàbbi ci biir. Waaye ku ne xam ne nag sunu borom moom saar wi da ko boole góor ak jigéen, waaye nag jigéen rek mooy jigéen, mooy ki nga xam ne moom sunu borom da ko beral aw saaram muy sóoratu nisaa. Waaw, te alxuraan buñ ci gënee soobu incha allah da ngeen ci gën a bàyyi xel lu bëree bëree bëri. Waaw, ndax saar wu ne waxagul naa leen ko ngeen dégg ko, ngelaw leeg nangam sangam yeeg malaaka yeeg yëpp ñëw na. Kon mat a bàyyi xel. Mu doon saar woo xam ne saaru kéemaane la, woo xam ne doomi aadama bu ko dee jàng dana tax nit ki du bew, ndax day fàttali nit fa mu bàyyi ko. Kon dana tax mu gën a góorgóorlu ci jaamu boroomam te bàyyi xel boroomam subhaanahu wa taala. Saar wi nag mi ngi wàcc Madinatul Munawwara. Moom saar wi nag mi ngi doon fanweeri aaya ak benn, fanweeri aaya ak benn la. Waaye ginnaaw bi sóoratu Rahmaan wàccee, muy arrahmaan alamal quran bi mu wàccee rek, saar wi moo ci tegu. Te kon gis na ne saar wi li muy wax am na lum ci méngool ak sóoratu Rahmaan. Maa ngi jéggalu, ndax sóoratu Rahmaan am na lu muy wane ci suñ borom di fàttaliku bind gi mu bind ñaari ndijji bopp yi, muy nit ak jinne, ak ci li mu bind jinne ak ci li mu bind doomi aadama. Waaye di wax it bay wax ci géej gi ba ci ñaari géej yi, nga xam ne saar woowu dafa boole wax ci lépp suñ boroom, wax ci yowmal xiyaam, wax ci mbirum àdduna bi, wax ci diggante nit ak jinne, wax ci lu bari. Nga xam ne saar woowu noonu daa doon saar woo xam ne saar wu yéeme ne, muy sóoratu Rahmaan. Doon saar wu kéemaane, moo tax mook saar wi nii buñ ne laa moo ci tegu rek, kon na nga xam ne xaw nañoo bokk ci lu ñuy wax. Waaye saar wi nag suñ boroom xuppe na ci, waaye bégale na ci.
Waaye rawatina nag nit ki nga xam ne moom Yàlla da ko wërsëgal, muy jël wërsëg bi ko Yàlla wërsëgal mu nee mu bari, moo di ko partager ak nit ñi, di ko bokk ak nit ñi, di ci def maanaam te Yàlla tax, di ci joxe te Yàlla rek tax. Ñooñu nag ndekete ay nit leen, rawatina ñuy jox way ñàkk ñi di leen nandal, ndekete ñooñu ëllëg doon nit ñu baax ñi, ëllëg seen pay ga nga xam ne moom la leen Yàlla di xaroo ci àjjana yu kawe ya ak ca naanukaay ya nga xam ne sax day wuuteeg yeneen naan yaay doon naan ay kaasu naan, waaye nii wurus wa gën a foor Yàlla sun borom di jël defal leen ci ay kaas ñu ciy naane. Kon joxe te Yàlla tax am na solo lool, rawatina kon mbokk yi ci weer wi ñu nekk muy weeru koor. Saar bi nag xam naa duñ ñëw ci lépp, dañuy indi lenn li rek, leneen li ci des ñu bàyyi ba jëmmi jamono ñu yeggale ko incha allah bu soobee sunu borom incha allah rabbi taala. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Hal atee alal insaani xiinun min addahri lam yakun shay'an maskuura. Inaa xalaqna al insaana min nutfatin amsajin nabtalihi faja'alnaahu samii'an basiira. Inaa hadaynaahu sabiila imma saakiran wa imma kafuura. Inaa a'tadnaa lilkaafiriina salaasilan wa aghlaalan wa sa'iira. Inna labraara yasrabuuna min kaxsin kaana misaajuhaa kaafuura. Ndeysaan lay ndeysaan, waaw. Haynan yasrabu bihaa ibaadullahi yufajjiruunahaa tafjiira. Ndeysaan. Yuufuuna binasri wa yaxaafuuna yawman kaana sarruhu mustatiira. Wa yut'imuuna attahaama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira. Innamaa nut'imukum liwajhi llahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shakuura. Innaa naxaafu min rabbinaa yawman abuusan qamtariira. Fawaqaahum allahu sharra zaalika alyawmi wa laqiihum nasratan wa suruura. Wa jazaahum bimaa sabaruu jannatan wa hariira. Muttaki'iina fiihaa alal araa'iki laa yarawna fiihaa shamsan wala zamhariira. Wa daaniyatan alayhim zilaaluhaa wa zullilat qutuufuhaa tazliilaa. Wa yatuufu alayhim bi aaniyatin min fiddatin wa akwaabin kaanat qawaariiran min fiddatin qaddaruhaa taqdiiraa. Wa yusqawna fiihaa ka'san kaana misaajuhaa zanjabiilaa. Aynan fiihaa tusammaa salsabiilaa. Mbokk yi, fii day naayam. Waaw, ndeysaan, ay yi nag di ci am ay yoo xam ne moom day neex lool. Kon ngeen gis alxuraan day xuppe, day bëggale ngir rek nit ñi gën a góorgóorlu jëm ci seen borom. Mbokk yi, mu ne ci turu borom bu màgg bu tedd boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Moom borom bu tedd boobu di sunu boroom, di boroom bi nga xam ne mboolem looy tàmbali te tàmbali woo ko ci moom du am barke. Waaye lépp loo xam ne yaa ngi koy tàmbali, tàmbalee ko ci turam mu màgg wu tedd woowu daal, barke bu du dog moo la cay fekk, moom sunu boroom subhaanahu wa taala. Mu ne ci turu boroom bu màgg bu tedd boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Moom mi nga xam ne mooy boroom xéewal yi nga xam ne dafa daj adduna bi kàpp, boroom xéewal yi nga xam ne dafa daj adduna kàpp, waaye daj ñépp mbindaa fanam yi, ñi koy jaamu ak ñi ko jaamuwut, ñi ko gëm ak ñi ko gëmut, ñi nangu sax ne Yàlla amul, ñi nga xam ne sax dañoo ne Yàlla amul sax, teewul Yàlla sunu borom di leen fekkee xéewalam yu yaatu yooyu. Waaye mooy borom xéewal yu sew ya nga xam ne da koo def ak bakar feggu jagleel ko ña nga xam ne nag dañoo sonne ci di ko jaamu, muy jullit ña am ngërëmal Yàlla. Ñooña mooy ña nga xam ne ñoom dañoo saxoon ci di jaamu Yàlla te boolewuñ ko woon ak dara.
Bàyyi xel seen borom ca la mu leen digal, ñu nuur ca sax ca ba tey ñu am ngërëmal Yàlla ba xéewalu Yàlla yi fekk leen ci bàmmeel yi. Waaye xéewal yooyu dakkut dogut ànd ak ñoom ba ca keroog bis penc ba nga xam ne saa su ne sun borom di ko fàttali jaamam yi ngir ñu bàyyi ko xel. Waaye xéewal yi dogut ba keroog ñuy naan ci déeg booba nga xam ne daf koo neexale yonente bi ak ñoñam mu doonoon am njaal muy Kawsara. Déegam booba nga xam ne daal da koo jagleel xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem ñu baax ñi nga xam ne dañoo jiitu woon. Waaye day yemu ca nag ba keroog ñuy tàbbi àjjana ci turu borom bu màgg boobu daal ci la ñuy tàmbalee sunuy wax ak sunuy jëf. Moom sunu borom mu ne man ndax nit doomi aadama amul woon ab diir ci jamono te kenn daawu ko limaale ci dara. Moom doomi aadama amutoon diir boo xam ne àdduna am na ko doomi aadama dund ci, kenn daawu ko limaale ci dara ba ni Yàlla sunu borom dogale nag ñu indi doomi aadama amal ko ba tax ñu koy limaale. Waaye ab diir boo xam ne doomi aadama amul kenn daawu ko limaale ci dara. Allahu akbar. Mu ne ndax amutoon. Moo tax mu ne nun Yàlla, yow yonente bi, nun Yàlla sa borom, nun noo bind doomi aadama. Waaye nag ci lan lañ ko bind? Mu ne ko ci màndiyu lañ ko bind mu jaxasoo ak jigéen, maanaam góor ak jigéen, ginnaaw ba sosoo ca ndox mooma bàyyi ko ca moom. Loolu nag lay firi nag moom màndiyu. Ci lañ ko sos moom ginnaaw ba mu jaxasoo góor ak jigéen, ba ñu jaxasoo la bàyyi ko ca góor ga dem ca jigéen ja. Mu ne ci loolu daal ca jaxasoo googu ñu jaxasoo daal ci la bindu doomi aadama. Allahu akbar. Waaye loola bañ ko ci bindee de ñun Yàlla yemuñu ci nag, ñu defar ko ba nga xam ne doomi aadama dafay dégg waaye dafay gis. Ndax gis ne doomi aadama ñu ngi ko bind ci màndiyu, waaye day ci diggante jaxasoo góor ak jigéen mu bàyyi ko ca Yàlla jël ko bind ca lam ca bind muy doomi aadama. Waaye defar ko ba mu dem ba am ay cër mu génn ko muy dund, def ko nag muy dégg ak di gis. Soo waxee mu dégg, soo defee mu gis la. Allahu akbar, loolu day màgg na lool. Moom Yàlla suñu borom mu ne nag ginnaaw ba mu amelee loolu nag defar ko muy dégg ko gis, mu ne nag yow yonente bi ñu gindi ko, waaw, teg ko ci aw yoon. Waaw, gindi doomi aadama teg ko ci aw yoon mooy ni suñu borom di def di yabal ay yonent mu ñëw ci ñoom di leen xamal fi ñuy bàyyi ko ak fi ñu jëm ak li tax suñu borom indi leen fi. Comme yooyu yëpp moo tax nag mu ne kon amaana nag gindi ga nga xam ne gindi nañ ko nag teg ko ci yoon, benn doomi aadama doon koy sant di delloo Yàlla njukkal di ko sant, wala mu doon koo xam ne day fuuyu, wala nga ne dafay doon koo xam ne day weddi ya ko Yàlla defal, wala nga ne dafa doon koo xam ne mu goree di ca xéewal ya nga xam ne Yàlla sunu boroom defal na ko. Kon daal ki nga xam ne sant na bàyyi xel boroomam ci lii mu ko defal, mu doon koo xam ne day doon kuy delloo njukkal Yàlla sunu borom di ko sant ci guddi ak ci bëccëg yi, di ko sant sant gu sax dàkk. Ki nga xam ne nag jàpp ne nag moom lii lépp daal hasard la, du lu kii, bu boobaa kooku nag moom daa doon ko goree di doon ko fuuyu, doon koo xam ne maanaam daa weddi li ko Yàlla defal, mu doon nit koo xam ne ko goree di la ci waroon a delloo njukkal Yàlla te delloolu ko, delloowul njukkal Yàlla. Ndax ñi nga xam ne nag delloowul njukkal Yàlla, boo gisee suñu borom saa suy wax rek ne su ngeen ma ñaanee ma may leen, bu ngeen santee ma dool leen, waaye bu ngeen bëggee doylu seen bopp dong nag bañ maa ñaan nag ku tarum mbugal laa, ba tey gis nga ko. Kon ñi nga xam ne dañoo doyloo seen bopp ba weddi Yàlla, féttéerlu, delloowuñ ko njukkal, daal di goree di, ñooñu nag Yàlla ne waajalal naa yéefar yi nga xam ne ñoom dañoo weddi samay xéewal, la ma leen jox ci xéewal nanguwuñ koo delloowaat ci man, bàyyiwuñ ma ci xel, mu ne waajalal naa ñoom yéefar yépp ay dàll yu tal, mu doon ci ay jéng yu tala tala tal ci biir safara wuy bërëx bërëxi, ci biir sawara suy bërëx bërëxi. Xam ne lool dañ leen ñi ngeen gis ñuy def prisonniers yi ci kaso yi di leen tëj di leen jéng, suñ borom nag yam waajal ñi nga xam ne ñooy yéefari ca sawara moo gën a doy waar de, moo gën a doy waar. Waaw, kon ba na nga ciy déggee mooy gis ngeen ni ngeen gisee israéliens yi seen kaso yi ni mu mettee ak ni ñu bone, jëf ju bon ju ne ñu koy jëf, ñoom nii ñuy def nit ñi nu ko raw Yàlla ëllëg dana leen def noonu. Moo tax ñoom danoo bono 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 bon ba lépp lu bon rek seen xel dañ na ko, ñu koy jëf di ko def. Waaye noonu ñuy def prisonniers yi di leen gund xataal ci façon gund xataal boo yëg ak boo yëgul, loo yaakaar ak loo yaakaar, ak di leen takk seen tànk yi xam ne guddeeg bëccëg duñ jóg. Ñoom noonu ñuy def noonu la leen suñu borom di def ëllëg. Takk leen ñoom ak yéefar yi, takk leen ay dàll ceen yoo xam ne day xonq ci ñu solal leen ko ba noppi jéng leen ay jéng yu tal.
Dugal tàbbal leen ci sawara nag wuy bërëx bërëxi te duñ mën a tëb jëm fenn. Allahu akbar, waliyaasu billah, yàlla ci Yàlla musal jullit ñëpp. Mu ne nag ñi nga xam ne ñoom dañoo baax, ana ñu baax ñi nga xam ne ñoom dañoo xam ne lépp Yàlla suñu borom moo leen ko defal, ñu delloo njukkal Yàlla seen borom di ko sant saa su ne. Mu ne ñooñu nga xam ne ñu baax lañ day, mu ne ñoom day dinañu naan ca kaas yu ya nga xam ne dañ koo jaxasee kaafoor. Maanaam man nga ne kaafoor sàngara su keemaane keemaane la. Sàngara ni ngeen gisee fii ñuy wax ci sàng naan ay xaw ma nuñ koy tuddee, xaw ma am na sàngara suñuy wax nu ma jum, yaakaar naa whisky la. Comme sàngara yi ñuy wax sàngara si nangam, sàngara si nangam, nga xam ne sàngara doonoon ay sàngara yu gën a seerante. Noonu nag la sàngara yi nekk ci àjjana demee, noonu lañ faw xante. Ñooñu nag moom mu ne ñooñu nga xam ne Yàlla suñu borom xaroon na leen defal leen nag ñuy naan ci kaas yu ya nga xam ne dañ koo jaxasoo sàngara suñuy wax kaafoor. Wala sax am na ci li ñuy wax ay kii wurus yi doon wurusu sumurut ak wurusu sabar jadd comme yooyu noonu ak wurusu kaafoor, yooyu yëpp ñu defal leen ci ay kaas ba noppi di leen ci xel nag lu méngoog kaas ya. Allahu akbar, nañu ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit. Mu ne day yemu ca, mu ne nag loola nga xam ne ña ngi koy naan, mu ne it bokk ca bëtum ndox boo xam ne jaamu Yàlla ya ñoo cay naan, muy jaamu Yàlla ya nga xam ne nag ñoom dañoo amoon seen ngërëmul boroom. Mu ne jaamu Yàlla yooyu daal mooy ña tegoon seen bët fa mu leen jaarale woon moom suñu borom, fa mu leen rëddaloon moom, wan leen ko muy yoon woowu daal ñoom ca lañ jaar wàccuñu ko. Allahu akbar. Foofu nag mooy yoon wa mu leen sooboon jaarloo woon leen fa, ñoom ca yoon woowu dañ caa jaar wàccuñu ko benn yoon. Mu ne daal ñooñu moom ñoo cay naan. Allahu akbar, ñu ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit. Mu ne ñooñu day dañuy mottali seeni nasar tey ragal bis ba. Waaw, bis ba nga xam ne nag moom ayam wa tiis na lool, muy yawmal xiyaam. Allahu akbar mbokk yi. Mu ne yemu ci de, ñoom ñi nga xam ne ca lañ bëgg am ci ñam, lañ am ci ñam lépp te ñu cay bëgg a lekk, terewul ñoom day ñi ngi bàyyi xel seen borom, waaye ñi ngi bàyyi xel nag lañ bëgg a lekk lépp teewut it ñoom ñi ngi bàyyi xel miskin yi ca ñam wa nga xam ne Yàlla jox na leen ko ngir ñoom it ñu mën leen cee wërsëgal ñu lekk ca. Waaye ak jirim ya yemuñu ci nag ak way ñàkk ña, muy ña nga xam ne dañ leen a tëj kaso sax dañ leen di bàyyi xel. Kon moo tax bu ma gisee màggal gi léeg-léeg bu màggal Tuubaa ñëwee ma gis ñiy joxe tiraanga yi léeg rek di bàyyi waale xel ña ca kaso ya, ma ne ca allahu akbar, laay li leen koy def loo xamoo leen ko, da ngeen doon nit ñu baax rek. Ndax loolu bokk na ci yonent Yàlla Yuusuf la mu ñaanoon Yàlla sunu borom ba muy génn ca kaso ba, yow Yàlla sunu borom, Yàlla na nga def ñi ne ci kaso yi bu leen xibaar yi di ump, ba tax na ñi bokk ci xibaar ñi ne ci kaso yi bokk nañ ci ñi njëkk a yëg li xew ci àdduna bi. Yàlla na nga def ci xolu gaa yi Yàlla yi ñu yërëm way kaso yi. Koo gis du bàyyi xel ñi nekk ci kaso, xamal ne yow moom bokk ci gaa yu baax yi. Man ngaa baax laa baax baax nag ba mujjee baax, waaye koo xam ne daal doo toog ba sa xel jékki-jékki daj ñi nekk ca kaso ya, na nga xam ne bokk ci gaa yu baax ñi. Koo xam ne it doo toog léeg-léeg di leen ñaanal wala amoo yërmande ci ñi ne ci kaso yi, na nga xam ne yow bokk ci gaa yu baax yi. Ndax loolu yonte Yàlla Yuusuf moo ko ñaanal sunu borom te sunu borom nangu na ko. Moo tax nit Yàlla yi ñëpp dañuy bàyyi xel ña ne ca kaso ya, di leen ñaanal, di leen jéggalul Yàlla, di leen dimbale ci aw ñam. Moo tax kon ñi nga xam ne ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne nag ñoom seenu texe ñeel na nii ba Alxuraan ko tudd, mooy ñi nga xam ne dañuy dimbale miskin yi, dañuy dimbale jirim yi, waaye ñen tëj ca kaso yi sax dañ leen di dimbale waale ci aw ñam. Allahu akbar. Waaye mu ne ñoom day leel googa nga xam ne ñoo ngi koy jox ñooña, ñaa nga ca teg nag naan leen lekk leen, naan leen, waaye lii ñu leen di jox day bëgguñu ci ak pay. Waaw waaw, ndeysaan, lii noo ngi leen koy jox waaye day bëgguñu ci ak pay benn yoon. Xam ne kon ñoom lan moo tax ñu koy def? Dañ koy def ngir Yàlla rek. Waaw, bëgguñu ci ak pay. Waaw, wala ñoom ñu leen di gërëm ci jox def gi ñuy def lu baax loolu daal, ñoom daal dañ koy def rek ngir Yàlla rek te Yàlla dong tax. Ndax gis nga weeru koor it bu ñëwee ni nit ñiy def, di jël seenu ñaq di jox ñi wooroon di leen dogal, lu ama am solo la. Mbokk yi, na ngeen xam ne joxew ñam dafa bokk ci sunu maam Ibrahima, bokk na ci cër bii mu am ci sunu boroom ba sunu boroom def ko xarit, bokk na ci la ko sabab mooy joxe aw ñam. Mbokk yi, joxew ñam dafa baax lool. Ku la gën a dàq joxew ñam moo lay gën a gudd fan. Ku la dàq joxew ñam moom la nit ñi gën a sopp ko ci yow.
Yàlla suñu borom noonu la doxalee ndeysaan. Te ku la dàq joxe ñoom nag suñu borom day desal aw turam ci àdduna. Ndeysaan ku mel ne Cheikh Béthio, yal na Yàlla dolli ay leeram. Gis nga ko ni mu mënoon a joxe aw ñam ba tey jii teewul suñu borom dafa mujjee desal aw turam. Kon mbokk yi, na nga xam ne jaamu Yàlla ci jaamam yi, yow jaam bi loo gën a jariñ jaam ñi rek suñu borom gën a yëkkati say daraja. Xoola Sëñ Saaliw ni mu daan taxawee sancaan yeeg yooyu, di leen jox ay ñam, di leen taxawu ci lépp lu ñuy yittewoo. Léeg-léeg mu dajale saako ceeb yu bari yóbbu ko ci sancaan yi, ne leen nañ ko dimbandikoo. Léeg-léeg mu togg ay ñam yu bari ne nañ ko yót sancaan yi. Moo tax gis ngeen di ko Yàlla faye. Ku la dàqe joxew ñam rek, Yàlla sun borom dana desal aw turam ci suuf ba nit ñi di ko mën a fàttaliku, di ko ñaanal fu ñu toll. Allahu akbar, nañ ci góorgóorlu. Ku mel ne góor googu di Muhyiddin Samba Diallo, gis nga ko dëkkam boobu, waa dëkkam bépp moo leen yoraloon ab dund, ñëpp moo leen daan jox aw ñam. Moo tax gis nga ko dafay jógee sax nit ñi di ko doog a tàmbalee bàyyi xel. Kon joxe aw ñam mbokk yi lu ama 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 am solo la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a góorgóorlu la. Nga gis na ñoom la ñuy def lépp ana lan la? Mu ne ñoom dañoo ragal ci sunu borom subhanahu wa taala. Waaw, maanaam bu keroogee mooy bis ba, maanaam bis ba nga xam ne tëraay ba dana yàgg lool, bis boobu tëraay ba dana yàgg lool, moo xam muy ci biir bàmmeel ngir mu doon ay xéewal fekk nañ seen biir bàmmeel, wala keroog yawmal xiyaamatul akbar. Kon nga xam ne ñoom lii ñuy def lépp ñu ngi ciy sóoraale seen borom, di bàyyi xel seen borom ba bis ba nga xamee ne nag ku ne dana saxla woo ker, bis ba nga xam ne ku ne dana saxla woon ndimbal. Bu ko defee nag yu baax yi nga doon def nag keroog nag ngay doog a gis nag pay ga nag. Waaw waaw, allahu akbar. Waaw, kon loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi, nañ ci góorgóorlu. Waaw, Yàlla suñu borom daal di leen nag fegal nag, ndax ñoom lañ daan def ci lu baax lépp dañ ko daan def te Yàlla tax, ak di xalaat bis penc ba, taraay ba, taraayu bis penc ba. Yàlla suñu borom nag kon te it loolu la borom xam-xam yépp dikk nañ ci. Te alayhi salaatu salaam nee na benn jaam du boole ñaari tiit, tiit ci àdduna di xalaat Yàlla suñu borom di ko xalam ba tax yow la nga waroon dund ci bëri dundoo ko ci, daawoo am mbégte mu bëri ndax di xalam Yàlla suñu borom. Ñaari tiitaange yooyu kenn du ko boole, tiitaange àdduna ak tiitaange àllaaxira, ñaari tiit yooyu kenn du ko boole. Moo tax nag Yàlla daal leen fekkal nag mbooleem taraayu bis booba, dajale leen ñoom ñi nga xam ne dañ daan joxe ñam, daan ko def te Yàlla rekk tax. Waaw, naatal leen nag ca naataange ci naataangay xéewal ya ak mbégte ya, nga xam ne ñoom daanaka ñoom dootuñu yëkkati dara ci tartari bis ba wala nangam bis mën naa dem ba jàll, wala ñu ne ci bis bi ñu naan leen bis bi, ñu naan bis ba est-ce que jàll. Yooyu yëpp dafay am, ngeen ko bàyyi xel, lépp dafay am, yooyu yëpp dafay am. Mooy bu keroogee de Yàlla suñu borom dina leen fay keral leen ca àjjana te duñ sooy mukk. Allahu akbar. Seet mbokk yi, def lu baax am na solo de. Waaw, mu ne nag keroog bis boobu tiis ya, mu ne ñoom dañuy maanaam comme dañuy sonn ngir lan, maanaam mboolem coono yi ak tartar yi ak lal yaag léppay am, lépp lépp. Waaye ñoom nag ñoom bu dee ñoom ñii ñay sonn moom ñoom duñ ci bokk. Ñoom moom bu nekkee bu boobaa mu ne ñoom dañuy doon ñuy soonu, maanaam ni ngay gis nit ki toog ni tëdd ni soonu jàpp. Xam nga soonu moom ku jàpp njaax rek ku koy def, dañuy wax jàpp njaax, mooy koo xam ne mi ngi ci boppam. Waaw, soonu tëraay soonu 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 lu am maanaa la, lu neex la. Mu ne ñoom nag ñoom bu boobaa ñoom dañuy soonu, waaw, tàllalu ca lal ya nag. Waaw, mu ne bu keroogee ñoom duñu gis sax ab jant. Waaw, jant ba la muy tàng nga xam ne am ñoo xam ne jant bi day tàng ci ñoom bay xat, ñoom duñu gis ab jant, ñoom dañuy soonu ca kere ya, tàllalu nag ci lal ya, duñ gis sax ab jant. Waxantuma laak nag kon lan moo leen ku dul gis ab jant kay lan ngay war a def mooy sedd, maanaam ñoom kay xanaa ab sedd dañuy dem ba dañuy mujj liw sax sedd. Waaw, loolu daal la ñuy gis, waaye gisub jant wala tàngoor wala naqar duñ ko def. Moo tax mbokk yi sun boroom Yàlla day ko xereñ ni muy fekkee nit ci biiru waajuram def la muy def ci moom ba ni mu gënee jamono te kenn fekku ca, noonu lay dajale jaamam yépp ñu nekk ci benn barab, ñenn ñi duñu yëg dara, mel na ña nga àjjana, ñenn ñi di yëg aw metti wu tiis wu tar, ñenn ñi di xaw a dee. Yàlla daa xereñ kereege lii lépp dafay fa lay xew bis penc. Moo tax am na ñoo xam ne buñ lay wax naan la bis penc am na ñoo xam ne duñ fa jaar, lu mel nii tax dañ fa donte ne buñ fa jaaree duñ xam ne ñoom ñi ngi bis penc, ndax yu baax yan doon def Yàlla da leen koy faye ba ñoom duñ xam ne ñoom ñi ngi bis penc. Dañuy jàpp ne ñoom ba tey ñoom dañoo jóge ci bàmmeel rek dem àjjana.
Kon loolu bu ko yenn boroom xam-xam yi wax, yow mi xamut bul weddi, bul weddi, ndax jaam bi la Yàlla jëflanteeg moom, moom la ñeel. Waaye nag nii ñu ko Alxuraan xamale rek day tax ñu xam ne kon bis penc am na ñoo xam ne metti jaar taraay lépp duñ ko yëg. Am na ñoo xam ñooñu nag bu ko defee bu ne leen yéen da ngeen a dem bis ba ba noppi, dañ naan ndax bis penc amoon na, ndax yëguñu ko, metti na tar na, mais ñoom yëguñu ko, ndax Yàlla moo leen defal loolu xéewal yooyu ba yëguñu ko, xamul na sax ñoom ci bis penc bi lañ ne. Kon loolu lu kéemaane la. Moo tax mu ne yemuñu ci de, mu ne nag ñooñu bu keroogee ngërëmal Yàlla suñu borom daf leen di muur meññe di nag yooru nag tiim leen, muy garab googu ñax garabu Tuuba, sa jaratu Tuuba, xam ne da leen di tiim nii ñuy watt di lekk. Seet tet tet mbokk yi, lii neex na de, Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit. Nee na nag bu keroogee nag ndab ya nga xam ne ci lañ leen de, mu ne ñu leen di kiyal nag ci ndabi urus dañ leen di wëraleen di leen ko indil ñam yaag lépp ci ndabi xaalis lañ koy def indi ko, teg ci nag ay koppi wurus nag di leen ca nàndale. Seet tet tet mbokk yi, lii neex na de. Def lu baax rek am solo, wallaay ndeysaan, def lu baax rek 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 moo am solo. Allahu akbar. Mu ne yemu ci de, ñu defal leen tamit ay koppi xaalis yoo xam ne day yem képp ci ñoom, xam ne kenn ku ci nekk rek la day yem képp ci yow, amul ay alma man naanal alma, amul nañ ko basket, amul jërë, kenn ku ne. Allahu akbar mbokk yi, lii neex na de. Kenn ku ne la nga yor yow daf lay doy sëkk ba doo soxlawaatal yëfi keneen. Seet kopp yu xaalis yuñ njamale am xéewal lépp tawféexe. Nee nag yemu ci nag ñu di leen nandal nag ci ay kaas, waaw, ñu di leen nandal ci ay kaas yoo xam ne dañ koo njare jinjeer. Moo tax garabu jinjeer lu mu mënta saafara ci doomi aadama amut. Jinjeer lu mu mënta saafara ci nit rek amut. Waaw, jinjeer amul lu mu mënta saafara ci doomi aadama, moo xam estomac, moo xam ulcère, moo xam ba ci jabet mi ñuy wax sax, jinjeer da koy saafara ci boo ko boolee ak kii nu mu tuddati saab-saab. Maanaam lu mu munta saafara ci doomi aadama amul. Allahu akbar mbokk yi, lii am na solo. Mu ne nag buñ gestoo nag jàkkaarloog bëtu ndox ba nga xam ne nag moo nga tudd nag salsabil. Allahu akbar mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal tawféex, defal ko mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, defal ko mboolem sunu mag ñu baax ñi. Wallaay ndeysaan, lii am na solo lool, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Moo tax Yàlla sunu borom dalay xupp, waaye it dalay bégal, ndax boo xoolee doomi aadama fa mu bawoo dem ba mën a am tedd nga yii, kon nga xam ne Yàlla sunu borom la mu soxla mooy kennal ga, bëgg ga, saxoo tudd Yàlla ga, mooy dem ba defar nit ki ba nga xam ne maanaam la nga xam ne ku ko laaloon raxasu ji da ngay mujj ku ko gis da nga cay barkeelu ci moom. Yàlla rek a Yàlla. Allahu akbar mbokk yi, xam naa ne buñ ko toppee dana gën a gudd, waaye noo ngi wàcc sunu kàddu. Lu ci jub ñu sant ko Yàlla sunu borom, lu ci dëgg ngeen jéggalu ko te xam ne matadik doomi aadama la. Joxal borom xam-xam yi baax wax li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin xafwa. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaay Ngaabu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.